Waa ji ne Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, damay laaj, maa huwa al ajib, lan moo yéeme? Ali ibn Abi Talib ni ko al ajib ngay laaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko addunya, àdduna. Àdduna yéeme na, Chérif. Waaye xoolal àdduna tey ni mu def. Xoolal ñi fi nekkoon bërki démb ak ñi fi nekkoon démb ak ñi fi nekk tey.
Waaw waaw.
Mu ne ko maa huwa al ajab, lan moo gën a yéeme àdduna? Mu ne ko xubbu dunya, bëgg àdduna. Nan la nit di bëggee àdduna? Déggal suñu Borom subhanahu wa taala: i'lamu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaadi kamathali gaysin ajaba alkuffara nabatu. Nan la nit di jëlee àdduna ba mu jaral la lenn li? Chérif, fi ñu toll ci Sénégal, am na ay xale yu ñuy rey, am na ay cëri nit yu ñuy dagg. Lan moo waral ñuy rey xale yi? Lan moo waral ñuy dagg cër yi? Xaw ma, Yàlla moo xam. Waaye li ñu wax mooy am na ci ñoo xam ne dafa am ay sacrifice yu ñuy def ngir bëgg a falu, ñenn ñi am sacrifice yu ñuy def ngir wut alal, ba mu jaral leen rey xale, ba mu jaral leen dagg cëru doomu aadama. Mais xoolal loolu ni mu garaawi, Chérif, te dara waralu ko lu dul xubbu dunya, bëgg àdduna. Te pourtant Cheikh Ahmad Bamba doon na la: la tashtari dunya bil uxra ya fatan, man baa nuuran bi duja fa sa yendamu. Bu la dara jaral nga jaay àllaaxira jënde ko àdduna. Serigne Touba doon na ku jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna di nga réccu. Mam Seydi Hadji Malick waxoon na la ni: fa yaa wayxa faanin tamassak bi baaqin, fa yaa wayxa faanin yashtaddu faaniyan, tamassak bi baaqin laysa anka yaxiibu. Mam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu demoon na banaan la: fa yaa ayyuha albaani mahalla diyaafatin, alam taalaman anna aljalaa qarib. Yow mi ne ci àdduna, lu ne nga dajale ko ngir lan? Yaa ngi tabax, te fi ngay tabax yow gan nga fi. Alaaji Maalik ni la lii ngay tabax, xamal ni gan nga fi, da ngay dem. Diggante gane ak ñibbi tabax xaju fi. Lan la bëgg a wax? Bañul nga tabax, déedéet. Waaye bu la dara jaral nga def lu Yàlla tere ngir bëgg àdduna. Ndaxte lu mu bari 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 bari, Chérif, loo ko jal jal jal, bis dina jot ñu jal la, nga bàyyi fi jal bi, ñu jaale la, nga di ñu dem denc la.
Dëgg la.
Alioune ni ko li gën a yéeme nag, gannaaw li yéeme muy àdduna, li gën a yéeme mooy nan la nit di nekk ci àdduna bëgg ko ba mu jaral la ngay def lu Yàlla tere. Dañu bëgg daal nit ki nii lay def: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi alfasada fi l ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Dañu bëgg daal doomu aadama bi muy dund nii, mooy na bëgg àdduna ci li dagan, li teey te dagan, am na droit bëgg ko. Waaye loolu bu ko dajalee, na ci préparé lu ko jàllee àllaaxira bu ëllëgee.
Ci lu wér.
Waaye bëgg am àdduna bu la jaralee def lu Yàlla tere, ndax xamoo ndax di nga ko jëriñoo am déet. Waa ji ni Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha, maa huwa saab? Li may laaj, lan mooy lu jafe? Ali ni ko li jafe mooy bàmmeel. Bàmmeel jafe na torop, parce que ni mu xate, xoolal bàmmeel ni ñu koy natte. Dañu lay natt nombre de centimètres yi nga doon, sa longueur, sa yaatuwaay ni mu toll. Kàmb gu xate noonu moom la ñuy def. Bu ko defee dugal la ci ba pare, kal la ay suuf ngir bañ nga wëlbatiku, ngir mu gën a xat, ba pare jàlla. Ali ibn Abi Talib ni ko loolu jafe na trop, loolu metti na trop. Waa ji ni ko maa huwa al as'ab, lan moo gën a jafe? Ali ibn Abi Talib ni ko dem bàmmeel bila zaadin, nga dugg bàmmeel te yóbbaloo fa dara. Ndaxte Chérif, ku dugg bàmmeel te yóbbaloo fa jëf ju baax, yóbbaloo fa dara, li olof yi naan gisuma la mbaaw donte mbaaw nga dëkk. Chérif Maami, yooyu mooy juróom-ñetti tontu yi nga xam ni sa maam Ali ibn Abi Talib tontu na ko waa ji doon laaj.
Karamallahu wajha. Kon nag bàmmeel, na nga góorgóorlu ba yow mii di fa dem nga am loo fa jiital, ndax bàmmeel amul yóbbuwaale, waaye am na lu ñuy wax fret, mooy jëf yu baax ak ay wax yu baax yi nga defoon wala nga waxoon ko, moo lay jiitu dem ci bàmmeel toog di la fa xaar. Kon nag moo tax nga ne yóbbal, waxoo yóbbuwaale. Yóbbal, yóbbal bi nag da nga koy jiital nga dawal ko. Kon fa tabarakallahu, ñu xool ni tam àddina, bëgg àddina ba tax nga jël benn terrain jaay ko 10 nit, teg ko ci ay tappale, di lekk say ganaar, ñu di la gërëm, ngay tëdd di nelaw rek, te ay gor yoo xamante ni ñoom tëdduñu nelawuñu. Waaye Yàlla mi nga xamante ni moo la bind, bind leen, nga jaar seen kaw, yow de da nga war a xam ne Yàlla moomu nelawul, waaye itam gëmmentuwul. Moo tax nag nañu góorgóorlu bu baax. Lépp sagu zahir la. Jëlal kër yi wéttali ko, jëlal oto wéttali ko, jëlal alal wéttali ko, waaye bu ci wekk sa xol, mooy bëgg àddina bu mu jaral la ngay wuruj di fen di dugg si naka sudul noonu pour rek am dara. Waaye waaye nit day doylu. La mag ma waxoon nag, Kajoor nee na ku xeebul sa nguur di buur, sa 200 yi nga am, fexeel ba yemale say bëgg-bëgg ci loolu.
Nga bañ koo xeeb, bañ a xeeb sa chef de quartier, bañ a xeeb say mbokk, bañ a xeeb say dëkkandoo, bañ a xeeb sa sëriñ, bañ a xeeb sa autorité. Kajoor nee na ku xeebul sa nguur di buur.